Jox leen information beneen bu bees, léegi léegi la wàcc. Ki nga xam ni mooy Lassana Fofana, ngeen gën ko xam si Case of Lassana Fofana la tudd de. Defeere nañ ko nag, defeere nañ ko bi nga xamee ne téye nañ ko 48 heures garde à vue, defeere nañ ko léegi léegi.
Maa ngi nii kanam tribunal bi, bàyyi nañ ma, libéré nañ ma. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp bu baax a baax a baax. Donc maa ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp. Waaw, mention spéciale à ñëpp ñu déplacé wu sur place ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon envoyé seen soutien. Jaa ngeen jëf sama gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax.
God have mercy upon us. No.
Jox leen information beneen bu bees, léegi léegi la wàcc. Ki nga xam ni mooy Lassana Fofana, ngeen gën ko xam si Case of Lassana Fofana la tudd de. Defeere nañ ko nag, defeere nañ ko bi nga xamee ne téye nañ ko 48 heures garde à vue, defeere nañ ko léegi léegi.
Maa ngi nii kanam tribunal bi, bàyyi nañ ma, libéré nañ ma. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp bu baax a baax a baax. Donc maa ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp. Waaw, mention spéciale à ñëpp ñu déplacé wu sur place ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon envoyé seen soutien. Jaa ngeen jëf sama gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax.
Nawle daa foor. Waa ji am nañ ci moom kaddu. Nawle dafa foor.
Waaw kay.
Dama ni nawle daa foor.
Omaro.
Te tabarkalla marsal, dama ni nawle daa foor.
Waaw kay. Waaw kay.
Te laaw la cet.
Maria si may sa biir ku ne am na ci yow kaddu.
Dama ni nawle daa foor, Moodu.
Waaw kay, Ismaïla Mbaye.
Jërëjëf.
Mais dañu may ma jooy tuuti.
Bul jooy.
Xol bee rafet.
Caat, bul yàq émission bi, dañuy soog a commencé.
Commencé gul.
Dimbali ma rek, bul yàq émission bi. Bu leen yàq émission bi waaye dañuy soog a commencé.
En ki en ki en ki en ki en ki wiili wala hi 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 wari he.
Te du yàgg dara, léegi ngeen dégg Bou Siteu dem na si gaal.
Non, mais beneen yoon bi moo xaw tane, yoonu kii bi nu mu tuddati xaw ma.
Yoonu nuqoro garawaa bi sax.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, surtout ngeen di abonné, di like vidéo yi. Gars yi, 100 000 abonné neex na lool parce que moo tax ñu am lii, mais dañoo war a yokk. Gars yi, gën leen a abonné, ngeen like ko. Gars yi, kii yaakaar naa ne xàmmee ngeen ko yéen ñëpp, moom mooy influenceur waa Benno Bokk Bàkkaar, moom moo leen nekkal ci TikTok bi. Mais sama problème ak moom lenn kese la, mooy da waa ji dafa mun a fen.
Astafurlah.
Waa ji ay dara loo xam ne luy nuroog dëgg la rek, waa ji taayee na ko wax. Moom ay information dara du ci baax. Xam nga man kaay foofu sax man mooy loolu, man safuma quoi, parce que ni muy combaawee neexuma, parce que mooy loolu quoi. Mais en tout cas l'essentiel, waa ji dafa mën a meew, dafa mën a wax lu dul dëgg, dafa mën a wax lu dul dëgg. Golo ñaawul nag, bàyyi ba la nduru. Ñoom nii rek lañ mën a mel quoi, wax dëgg dañ ko tàyyi quoi. C'est tët tët. Léegi moom bu gisee vidéo bi lan lay wax waa koñ ba? Ni nga def ba def vidéo nga ne dañu ko defee rek mu génn, na nga amaat ngor gu toll ni nga defaat vidéo, nga wax say abonné ne leen da nga doon fen. Man daal waa boor bee, waa côté bële, lan moo tax ñoom wax dëgg daal ak ku leen rey lañ yemale? Tàmmal leen seen boobu wax dëgg lii lu mu doon. Bala ngay jàllale information nga vérifier ko ba mu leer la ne li ngay waaj a jàllale lii dëgg la, parce que réseaux sociaux la, loo fi wax day dem. Après da nga koy bëgg a rectifier wala nga bëgg a retirer say wax, fekk dootul mën a nekk. Même boo supprimer vidéo bi, gars yi am nañ vidéo bi ba pare. Kon del bàyyi leen gaaw bëgg gaaw joxe information quoi. Yéen moom man daal seen affaire jaaxal na ma. Man dama yéen xamul ndax yéen da ngeen a amul ay nawle, te nawle dafa foor.
Nawle dafa foor.
Il faut ngeen xam ne nawle dafa foor, mais yéen amoo leen nawle, nawloo woo leen seen bopp, nawloo woo leen seen njaboot, ñu nawloo woo leen seen famille. Yéen da ngeen nekk ci réseau yi di meew rek, di kàcc rek. Noonu laa koy waxee parce que ñii dañoo mën a kàcc quoi. Nawle daa foor.
Dama ni nawle daa foor.
Ah, baax na, jàppoo leen ko nii rek, jàppoo leen ko. Ñun ñoo ngi fi, boo leen meewee rek ñun dinañ fuural meew mi, xelli ko ci ay kaas, joxaat leen ko ngeen naanaat ko nag. Nekk leen ay nit.
Jox leen information beneen bu bees léegi léegi la wàcc. Ki nga xam ni mooy Lassana Fofana, ngeen gën ko xam si Kayz Fof. Lassana Fofana la tudd de. Defeere nañ ko nag, defeere nañ ko. Bi nga xamee ne téye nañ ko 48 heures garde à vue, defeere nañ ko léegi léegi.
Maa ngi nii kanam tribunal bi, bàyyi nañ ma, libéré nañ ma. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp bu baax a baax a baax. Donc maa ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp. Waaw, mention spéciale à ñëpp ñu déplacé wu sur place ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon envoyé seen soutien. Jaa ngeen jëf sama gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax.
God have mercy upon us. No.
Asalaamaaleykum mbokk, di wax ne Oustaz Thiep One Lyrical moom single bi mu génnee, ndax déglu nga ko? Mbokk, su ma lay tontu ci tënk, dama lay wax ni One Lyrical de, dama koy wax ni waxam ji ñàkk solo jooju moom bu yeboo wanaat ko, ndax nag ginnaaw mënta way lu am njariñ moom, dama koy wax ni mu bàyyi way yi te dem wutig way, ndax nag porte de voix moom bu mënta porter combat wu askanam ba am réewam tege ci bonne voie nag moom, dama koy wax ni tais-toi. Xanaa di wax Ngaaka kay ni ko fi mu toll nii nag namuñ classante moom, ndax classe politique bi te it ba nga demee ba di ko def moom mënoon nga ko yemale rek ci Ndafa ak Sonko. Dégg naa la nag nga naan papi arrête, duma sa morom arrête, son excellence kenn du ko yeb ci sareet. Man la way wi gënoon a jub de mooy Ndafa arrête, Sonko du sa noon arrête, yaakaari réew kenn du ko tëj ci kaso. Te it déggaat naa la ci way wi nga naan Jibi Sey ana sa oto Gàmbi ba matricule Banjul ba. Man la foofu it li nga ci waroon wax mooy procureur moo ana Bougar Seli fu mu mujjeeg foo biyam ya. Yow miy laaj Youssou Ndour lu ko teree way moom, dama lay wax ni bu yeboo laaj ko Youssou. Waaye morceau bi mu doon way naan jaay doole baaxul daal, bëgg nañ moom mu kilibal ñu ko. Xanaa di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin, ndax nag Yunus moom jënoo da ko wan noonu, waaye ñun moom ndafa danoo wanaasu. Moo tax ma di ko wax ni s'il vous plaît nga goxtinu ndax sa température sénégalais attanuñ ko. Mbokk mel laaj bi ñëw na ci waxtoom, waaye tontu nañ ko ci gën ngaa rafet.
Yàlla bu ma kenn mënal dara.
Ba beneen ñaw.
Jox leen information beneen bu bees léegi léegi la wàcc. Ki nga xam ni mooy Lassana Fofana, ngeen gën ko xam si Kayz Fof. Lassana Fofana la tudd de. Defeere nañ ko nag, defeere nañ ko. Bi nga xamee ne téye nañ ko 48 heures garde à vue, defeere nañ ko léegi léegi.
Maa ngi nii kanam tribunal bi, bàyyi nañ ma, libéré nañ ma. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp bu baax a baax a baax. Donc maa ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp. Waaw, mention spéciale à ñëpp ñu déplacé wu sur place ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon envoyé seen soutien. Jaa ngeen jëf sama gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax.
Maa ngi leen di woo ñu def benn say. Nañu def benn say, benn takk, ndax réew mi ñun rekk ko moom. Nañu def benn say jàmmarloo ak Macky Sall ak mbébétam bii mu am, nga xam ne nu muy def ba far démocratie ci Sénégal moo ko tax a jóg. Loolu kenn ci ñun waru koo nangu. Na ngeen xam ni li ñuy wone dictature mooy ab buur boo xam ne moom rek mooy buur, mooy bummi, ku wax mu dóor. Saa su amee fenn, dafa fekk ñi ëpp ci nit ñi dañoo bàyyi benn groupe bu ndaw dong fexe ba noot leen, toog seen kaw, te loolu mënul am lu dul dañ leen xoqatal ba pare. Kon nañu bàyyi ragal gi. Ku gëm Yàlla mënoo ragal. Nañu def benn say jàkkaarloog Macky Sall, résister ci li nga xam ne moom mooy mbébétam, mooy fexe ba moom mu mun a noot Sénégal, yor ko ba faw, te kenn du wax, kenn du ne d'accord maak moom, kenn amul sañ-sañu ni samp naa sama ndënd parce que bokk maak moom gis-gis. Di ci woo Sénégalais yépp yi nga xam ne gëm nañu justice, bëgg nañu lu baax ci réew mi, Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatulah barakatu.
Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa dee, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.